Waaw, tànk yi li ko tax a jug mooy ñëw teew si soutenir suñu frère patriote. Mais tout d'abord damay préciser ne que ñëw ma fi en tant que PCA, dama fi ñëw en tant que citoyen lambda, en tant que patriote bu nga xam ne dafa bokk parti Pastef di soutenir le projet bi nga xamante ni le président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak le premier ministre Ousmane Sonko ñoo ko teg. Ñu ànd seeg ñoom nag di ko protéger. Moo tax tey ñu teew fi. Ñu gis nag suñu frère patriote bi di Lamine Dar, ñu convoqué ko tey à la cybercriminalité, te xamuñu convocation bi lu ko waral. Moo tax tey ñu teew fii.
D'abord ñu ngi jàpp ni c'est la vidéo bi ñu defoon suite ak marche bi nga xamante ne amoon na le 19 passé. Donc ba nga gisee la vidéo en tant que patriote, lan la def?
Bon, vidéo bi defuma dara parce que xam nga bu ñu nekkee ci dëkk, ñu dem ñu nekk ci opposition, xeex de manière démocratique ba jël pouvoir bi, ñu ñëw teg projet pour le peuple sénégalais, di liggéey pour le peuple sénégalais. Ay nit ñu nga xamante ni ñoo fi nekkoon ci réew mi di sàcc alalu réew mi, di luubal, di jàpp di ñi, di dóor, di tëj, di rey. Rey nañ fi 80 personnes, def fi ay crimes de torture, def fi ay crimes contre l'humanité. Tey ñoom ñoo taxaw ni ñun duñu gouverner dans la paix, dans la démocratie, duñu dimbali askanu Sénégal. Jug nag taxaw taxawaayu sabotage. Gis ngeen fi marche bi ñu fi organisé woon. Comme on est en démocratie, ñu bàyyi la ñu organiser ko de manière pacifique. Waaye li ñu fa gis mooy ay saaga jëmale ko ci ki nga xamante ne mooy le premier ministre Ousmane Sonko. Loolu nag nekk lu inacceptable, te li ñu ci seetlu nag mooy justice defu ci liggéeyam depuis boobu. Léegi nag bu patriote jógee tontu, justice convoqué la, loolu nag xamuñu lan lay ndiroon. Moo tax tey ñu ñëw teew fii taxaw soutenir suñu mbokk patriote et nous réclamons fermement sa libération.
Chaque fois dañuy convoqué ñu bokk Pastef, justice bi dafa da nga jàpp ne dafa xaw a jeng wala?
Waaw, mën nañ ñi tey lu ñu seetlu mooy bu fekkee ni benn patriote moo def naka sudul noonu wala moo wax peut-être juumte, justice bi da ciy gaaw lool. Waaye bu fekkee ñi nga xamante ni ay kulunaa lañ leen wooye, ñoo yàq réew mi, ñoo tasaare xaalisu askan bi, ñoo def fii lu la neex ci réew mi bañ jëlee leen fi askan bi gedd leen, bu fekkee ñooñu la, dafa mel ni justice dafa am neneen lu mu ciy doxee. Loolu nag mu nekk lu nga xam ne c'est inacceptable à notre niveau, duñ ko nangu parce que ñun li ñu proposé woon askanu Sénégal mooy justice bu équitable, kenn ku nekk citoyen ak foo mën a bokk ak foo mën a far, ñu yamale leen, yamale suñuy droit. Donc yaakaar naa ni bu fekkee koo xamante ni ci feneen la far, bu defee lu yoon, yoon waru sax xaar kenn di ko ñaawlu wala mu ciy taxaw. Bu fekkee nag yoon deful liggéeyam, li muy indi mooy confrontation. Tey moo indi lii parce que lii réponse la à des insultes yi nga xamante ni ñoom ñoo ko def ci seen manifestation, di wax lu mel ni yàq lu mel ni xamee le président Ousmane Sonko, te loolu ñun mënuñ ko accepter. Kon nag dañuy ñaan yoon dox suñu diggante, ndax bu fekkee fit ñoo leen ko ëpp 100 000 yoon, bu fekkee masse ñoo leen ko ëpp, ñoo leen ëpp doole. Ku xeex ak Macky Sall ak gendarmerie am ak police am ak justice am ba réussir gagné ko par les urnes, yaakaar naa ne une petite minorité waruñoo jaaxal.
Ok, jërëjëf.
Nañ delloo seen xel bu baax a baax.
Dañoo gis la fois passée Azoura wuyu si ne Mor Kayre deful 6 mois ñu gisaat ndaw Pastef ñëw. Est-ce que parti état école de parti gënu ko, maanaam ngeen formé waat ndaw ñi ci wàllum yenn yi nga xam ne ñu mën a maîtriser réseaux sociaux, di wax ci bilan, bañ di wax ci ay détails quoi?
Non, la ñuy wax ay école de parti ci contexte bii ñu nekk, li ngay wax école parti loolu politique la concerné, mais dama ni ci contexte bi ñu nekk école du Sénégal la ñu wax, maanaam kenn ku ci ne na agir avec responsabilité. Nekk opposant taxul ngay saaga nit ñi mel ni yow yaa moom réew mi, moomatoo réew mi. Nekk au pouvoir tamit di doxee mel ni yaay opposition, loolu mënul nekk. Il faut ñu xam te ni Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Mën nga opposé wut sans pour autant ngay saaga nit ñi wala ngay def lu nga xamante ne waroo ko def. Parce que bu fekkee tey jii am na benn opposant bu ko doon wax nee na réewande moom mu bugg ñu solo rek, ku mu neex nga réew, mais loolu dafa fekk na dañ la tooñ te justice deful liggéeyam. Loolu nag boobaa justice privée lay indi, te ñun ñaanuñu ko Yàlla, bëgguñu egg foofu. Moo tax dañuy ñaan képp ku nga xamante ne def nga dul yoon, mu bokk Pastef ak ku mën a bokk ku bokk Pastef lañ ci yemale. Képp koo xam ne defoo lu dul yoon, justice na dal sa kaw bu nga xamante ni ëllëg kenn dootu ko ñemee def. Ñun foofu lañ taxawee. Léegi nag bu fekkee justice deful lu mu war a def, ñun si nga xamante ne moo ànd ak ñun riposter par rapport ak ñooñu lu ñu def, ñun bu fekkee justice dafa dal ci kawam bàyyi ñu leen, loolu moom mënuñ ko accepter. Moo tax tey ñu teew fii.
Am na ñaari poste yi nga xam ne nag fi mu toll ni bi ñu leen nommé ba tey bëri na coow. Mooy ministre de l'intérieur ak li nga xam ne moom mooy wàllum yoon. Lan mooy sa commentaire par rapport ak ñaari poste yooyu noonu?
Waaw, loolu
wax ni ay nit yi jege Ousmane Sonko la, te lii la sakk woon. Mu am ñeen ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ko mën a doxal li mu bëgg.
Waaw, loolu dañ koy rafetlu kese parce que ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon yor justice, yor intérieur, nous avons beaucoup de respect pour eux. Ay sénégalais lañ, jaar fu ñu war a jaar ba tey ñu wóolu leen jox leen. Mais li ñu seetlu mooy askan wi li ñu doon xaar ci justice war koo doxee wala intérieur war koo doxee, ba tey am na benn goût d'inachevé bu ci am.
Loolu nag moo waral comme ñun li ñu tax a jóg mooy bëgg-bëgg askan bi, ñu jëlee leen fa indi ñeneen ñoo xam ne jàpp nañ ni war nañ mën a def liggéey bi te ñoom am nañ confiance ñoom ginnaaw ba njiit yi ñoom ñoo leen fa teg. Donc li ñu leen di ñaan rek mooy tout ñu doxalee ni ñu war a doxalee pour vraiment dox ci bëgg-bëgg askan wi. Waxuñu ñu dox suñu bëgg-bëgg ñun militant de Pastef, parce que ñun militant de Pastef askan bi lañ fi teewal, askan bi ñoo ñu fal teg ñu fi. Ñun foofu lañ taxawee si mbir moomu noonu.
Ama mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.